Ak sa sama waa ji noo def? Ba lépp jàmm? Waaw, moom day démb la ko woolu. Ba mu demee mu xamal ko ne ko jàmm rek ak salaam moo tax ma woo la, ndax seytaane moom bu jógee nees war a def ba moytu ko rek dafa jaadu. Waaw, ne ko nag da ngaa bokk ci sama njaboot, ma yéene la li ma yéene sama bopp, di la dawal li may dawal sama bopp. Waaw, nee na ko nag mayug Yàlla diggante Yàlla la akub jaamam, kenn mënu ca dara, kon loolu taxul ma woote. Waaw, ne ko li ñu bokk nag mooy charia gi nga xam ne mooy taarub lislaam ci kaw li ñu mën a gis, ndax am na lu nekk ca biir loo xam ne diggante Yàlla la akub jaamam. Li ñu mën a gis nag faaw ñu di sàmmonteeg moom di ko organiser. Te toogaay bii ma toog jaboote taalibu murid yi moo tax bi nga xamante ne am na lu jóg ma woo la ngir ñu defar gën a sàmmonte ak charte charia yi ak charte lislaam yi. Waaw, ndax yoon woowu ku ko topp Yàlla mën na laa defal tawféex ba nga dem àjjana, waaye ku ko wàccit sunu sa iblis mën na laa réeral ba yóbbu la safaan ba. Te iblis day noon boo xam ne yàgg naa yàq te saa su ne day gën a bari doole. Waaw, te fii ma toog nag li may moytu dama la koy moytuloo, li ma bëgg ma yéene la ko. Loolu rek moo taxoon ma woo la ngir wax la ñu sàmmoonteeg loolu te gën cee góorgóorlu tey moytu lu ñu mën. Soxna si rafetlu kàddu yi, daal ni ko ah lii kat daf may jural kon tawasul, daal di jël ay koppar tawasuloo, ne ko nag da ngay sunu waajur di xalifab sëñ Touba, boo nu woowee wax ak ñun nii loo bëgg rek loolu la ñuy def. Waaw, mu ne ko daal li ma bëgg mooy charte l'islam yi ñu gën a sàmmonte ak moom, charte charia yi nañu gën a sàmmonte ak moom, mbooloo mi nañu jàng xam-xamu diine yi, lépp li ci war ñu xam ko te di ko appliquer ngir bañ l'islam jam ñu. Waaw, su ko matee ñu tabax ay daara sax di jàng, mbooloo mi di xam, tabax ay jàkka, bu fekkee mënoo ko it nga wax ma ma defal la ko. Waaw, soxna si ne ko lépp ñu ngi koy def Mbàkke, waaye nañ ko gën a dolli. Waaw, mu ne ko nag jàmm rek la, seytaane day jóg te day yàq, te yàqu gi may moytul sama bopp moom laa lay moytuloo, jàmm ji ma yéene sama bopp moom laa lay yéene, loolu rek a taxoon ma woo la, waaye du dara. Noonu yi lañ jóge, mu ñaanal ñu, ñu daal di dem. Leneen loo dégg ñu bind ko it waxi ay noon la, te c'est suite à benn vidéo waajoo xam ne dafa gént sëñ Béthio, musta gis sëñ Béthio. Sëñ Béthio ne ko demal nga yeesal sa njëbbal ci soxna Ayda, daal ne ko nag képp koo xam ne jébbalu woon na ci man su bëggee jot ci sama barke na dem ci soxna Ayda mu yeesal fa ak njébbalam. Loolu tax ma ñëw doon yeeslu sama njébbal. Soxna Ayda ne ko ate ñëwal yeeslu. Am ñu jël vidéo boobu nag dagg partie bi waa ji doon nettali, daa di génne fi mu ne waa ji ñëwal yeeslu, ñu ne moom day woote njébbal. Waaw, ñu waxaat ne guddi màggal gi dafa doon maye ay sëy di tudd ay doom. Juróom benn sëy lañ maye ci guddi màggal gi, moom fekkewu ko, mi ngi woon ci këram. Saliou Samb mi ñu xam sëñ Sall universel moo leen maye. Ñetti xale yi fi juddu it moo leen tudd. Waaye xam nga rek noon bu yàq moom day daal di dem def la ko neex. Bâche bi moom filmé nañ ko, màggal gi guddi gi filmé nañ ko, kenn mun laa wax ne bi ñuy maye sëy yi sax soxna sang si bâche bi. Waaye loolu lañ jël ay yenn sëti Mbàkke Mbàkke dajale woo, def benn seen conférence, dégg naa def seen pression jëm ci xalifa bi. Waaw, ne voilà moom day yàq war may lislaam nangam nangam. Nag am na leneen lu ca biir, ndax am na ñeneen ñu ma jot ci ay Mbàkke Mbàkke ñoo xam ne ñoom nee nañu woowoon nañ leen, waaye bañ xamee la ca biir te xam ne dëgg lalu ko, ñoom ca lañ ca génn. Waaye ñi ci des moom def nañu seen pression ba jëm ci xalifa ba wax la ñuy wax. Waaye ala kulli aal ñun ay taalibe lañu, li ñu àndeek soxna si lu leer nañ sunu bopp la. Na ku nekk taxaw te waaj gàmmu gi te bañ a verser ci ay polémique.
Li tubaab naan on ne peut pas arrêter la mer avec ses bras. Géej gi moom kenn mënta lijjanti ba tàllal say loxo ba ndox mi du ñëw. Loolu yi la sëñ Saliou def. Soxna Aida day jëfi sëñ Béthio, kon day dëgg dëgg jëfi sëñ Saliou. Waaw, nañu sàmmonte rek ak li xalif général wax, ndax wane na yërmande, wane na fonkeel ci soxna si. Leneen lu gaa yi bind ci internet bi nag seen bopp la engagé. Waaw, en tant que kilifa ak yoonu murit, seetaanul internet, fekkewul suñuy jataay, kon da ngay xam ne yàqkat a fay dem di wax, waaw, wala ñuy jottali ku ko jege kooku di yóbbu. Waaye moom la mu wax leer na nañ sunu bopp, te wax ju am yërmande la, wax ju kuy jàppale la, waxu kuy defar la waxal soxna si. Waaw, loolu soxna ci sant na ci, ñun ñi ànd ak moom sant nañu ci. Li ci des nag, xam nga fi jamono toll ak ni mu demee, faaw muy am ñoo xam ne dañ koy jéem a exploité, aka wax lii aka wax laa. Waaye na àddina xam ne soxna Aida sant na Sëriñ Muntaxa. Waaw, ñàkkoon faa dem démb sax wóorul. Waaw, te jëlee nañ fa loo xam ne ñu ngi koy sant sëñ Béthio bu wér a wér a wér a wér a wér. Ak saa jëru noonu la demee.